And the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Ñu ngi fi nga xam ne nag mooy State House, fi nga xam ne mooy kër bu mag bi si Gambia, fi nga xam ne foofu la président bi di dee dëkka. Waaye fi nga xam ne tey li fi xew mooy ministres yi nga xam ne ñoom ñoo war a waat, ñoom ñooy wax ne nag dinañ war a téye li nga xam ne mooy suñu dëkka, mooy Gambia. Tey nag ngeen gis ko, different ministers ñu nekk fi. Su ko defee rek ñu séentu seet na dinañ mun a waxtaan ak gaay yi, nañ dem ñu xool.
The monetary policies that addresses inflation. Finance has to deal with the fiscal policies, you know, that deals with the economic performance of the economy. Foreign affairs is important here because there are some global issues which impact on this. And a strategic, I mean, responsive foreign affairs policy could help us in getting some of the resources that we need in order to be able to address some of these national challenges. So it's some sort of, you know, complementary, the national effort plus the international effort coming together to address the development, I mean, imperatives of this nation. Yeah.
Vice President, ñu gis ne nga nekk vice président bu Gambia. Tey ñu bëree bëri ñu ngi wax ne dëkk bi nu moo demee, lu bari président bi du ko mën a yëg, waaye vice président moo ko mën a yëg. Na nekk nga vice président boo xam ne doo ragal a wax président bi dëgga, su dee jubut yoon nga toog jàkkaarloo askan bi wax ko. Ñu bëgg a xam loolu.
Well, I mean, nit su fekkee ne du président rek ak man sax, anybody koo xam ne dafa des sa relationship ak moom, am na ñoo xam ne su fekkee ne sa kilifa la, di nga ko wax dëgga te du ni nga ko waxee du yàqa. Waaw, waaye nag nit dafa war a wax dëgga, because ñu ne fu dëgga amul rek déggoo du am. Waaw, fu boole am rek mbooloo du am. You know, te man ragaluma wax kenn dëgga. Man dama dee wax dëgga, whether ci cabinet bi la wala ci biti la. Waaye nag su fekkee ne ni nga waxee dëgga sa doom ak ni nga waxee dëgga sa raka o sa mag wala sa yaay wala sa pa wala sa kilifa daf dee utee, waaye dëgga bi mooy dëgga bi rek, waaye ni nga ko waxee moo loolooy utee. Waaw, waaye nit warta ragal pour wax dëgga. Waaw, jërëjëf.
Su ñëwee ci wàllum li nga xamante nag moom la fi former vice president def, lan mooy yi nga xamante nag def ko yoo xamante yow fas yéene nga koo gën a dëgëral fii ci biir réew mi?
Waaw, am na yu bari yum sumba yoo xam ne fas na ko yéene def. Development du jeex. Development is not like instant coffee. Process la. Da ngaa def ba àgga feena nga continuer. Soo seetee yeneen dëkk yi, maasi America ak Singapore ak yi ñoo wax yëpp, yi ñoo wax Dubai ak yooyu noonu yëpp, am na fuñ dooree, waaye ba tey ñu ngi continuer. Nekkul ne dafa mel ni néeg nga tabax rek mu end. Non, I mean, looloo tax doo dee wax, I mean, soo ñëwee ci capacity sax, doo dee wax ne capacity building. Building soo ko buildee rek dafa jeex, waaye su dee development la, process la. Moom fi mu em, dinañ seet yan la nga xam ne bëggoon na koo def, ñu continuer ci yooyu ak ñun nit suñ xalaat yi ñëwal, ñu seet su fekkee ne loolu tam baax na pour réew mi, ñu sumba loolu, ñu def ko moo gën. Waaw.
Badara Alieu Joof, Vice President yi Gambia. A lot of people respect nen la, a lot of people yàgg neen laa dégg, yàgg neen laa gis. Tey sa taxawaay du am dara lu moo yàq si sa wàllum liggéey?
Waa, man duma wecceeku. Ni ma mel naa mel. Dama wax dëgga, liggéey moo ma fi isi, dama liggéey. You know, ut jumtuwaay yoo xam ne ak jéego yoo xam ne dinañu dimbale, dimbale nguur gi, dimbale président bi pour ñu liggéey réew mi. Ci loolu laa nekka, te ci loolu laa yëngu, ci loolu laa place duma wecci. I mean, office duma wecci, dara duma wecci daal. Man li ma mun rek loolu laay def. Fu suma kattan em Ak lu ma am, loolu laa def, loolu laa dimbalee réew mi. Waaye nag dëgg gi nag dinaa ko wax.
Nekk vice président yombut. Gis neen fi Ousainou Darboe nekkoon na vice président, gis neen fi ami ki nga xam ne mooy Docteur Isatou Touray, moom it nekkoon na fi vice président, but benn term rek du yàgg rek ñu génne leen. Mbaa pare nga nekk fii lu yàgg?
Ah, déedéet, it's not pare nekk lu yàgga. Pare naa liggéey. Waaw, liggéey bi moo am maana, not place bi. Loolu laa doon wax fële, du place bi. Su sa place bi duggee sa boppa rek, mu wecci la nit ki, yow nit ki, mu wecci sa nite, mu wecci sa jëfin. Waaye su fekkee ne yow kenn nit ki nga, nga xam ne lii Yàlla moo la ko dénk, am na waxtu, you know. Jawara nekkoon na fi, dem na, keneen ñëw, keneen ñëw, noonu la rek. I mean, ku nekk dafa am time budget, type la, I mean, waxtu boo xam ne Yàlla dénk na la, nga def li nga xam ne moo mun, nga xam ne ëllëg soo génnee foofu noonu doo sëga, sa njaboot du sëga. Soo gisee nit ñi doo laaxu, nga toppatoo, nga li la war ak liñ la sas, nga def ko ci sa kem si lay kàttan, ci siraatal mustaqima moo gën.
Macha Allah. Jërëjëf, lii leen soxla si Gambia, bu leen di daw, nañ leen a laajte ngeen a tontu. Bu ko defee rek ma xool ndax dinaa gis keneen. Dafa mel ni gis naa ki nga xam ne moo nekk former Minister of Lands. Honorable, how are you?
Fine, and you?
You okay?
Yes, I'm okay.
Ma bàyyi la rek nga nuyoo askan bi, wax leen sa taxawaay ak fu mu nekk nii nekkatuloo Lands, but then jël nga beneen ministry. Yow naka nga gisee loolu?
Boobu amul différence. Nguur benn bunta la. Fuñ la war a yóbbu rek, war nga faa mën a liggéey. So te political appointment, yaa ngi fi tey, ëllëg yaa ngi feneen. Yaa ngi ci biir tey, ëllëg nga génn ci biti. So su ma yóbbu feneen, dinaa def suma effort bu nekk rek, li ma ci mun rek ma def ko foofu.
Masha Allah, sa tur dégg nañ ko si media bi, you know, a lot of people, am na ay yàqu-yàqu yu fa nekk, ay tur yoo xam ne ooye nen la ko, you know, yow looy wax ñu ni mel, ndax loolu du la yàqalaat leneen?
Well, man maa ngi bàyyi Gambians pour ñu decide. Mun nga ma tuuma, waaye li ci des mooy pour li nga wax noonu, pour nga wane ne loolu dëgg la wala du dëgg. So bàyyi naa nit ñi ak seen xel. Ku ma wax dara te du dëgg, su des na sa diggante ak Yàlla, lu tax man li ma war a liggéey, ma change ko, dama liggéey.
Doo discourage?
Non, du ma discourage. Loolu du ma discourage, loolu du ma distract.
Léegi looy wax Minister of Lands, comme que ay yàqu-yàqu am na yoo xam ne ñiti wax neen ko, dëgg la ndax du dëgg, ñun leeraloon?
Man, ñooñu dañu wax ne yàqu-yàqu am na fa, waaye kenn du la mën a won ne bii moo yàqu foofu. Man foofu laa mën a waxee. Li ma fa def tam ci mbaaxaay dañ ko war a wax tam. Suñu laajee Gambians tam, ñi nga xam ne ñu doon liggéey ministre boobu, xam nañ tam li ma fa bàyyi. Foofu laa mën a waxee.
So sa final message to Gambians yi nga xam ne ñu ngi seetaan jamono ji, si ban ministre nga ne ak lan nga fa plan ko def?
Foofu kay dama li ma wax sa saraxule, démb laa fa soog a dem, xaw ma lu fa nekk. Dama dem ñu fa nekk, ma déglu leen, ñu wax ma naka la foofu mel, ma soog a xam naka laa mën a liggéeyee foofu.
Jërëjëf.
Thank you.
Kon nag Gambia, wax naa leen ko, Fatou saay bu mu duggee rek, foog ma indil leen li nga xam ne moo xew. Suñu honorable minister, yow yaay honorable minister Mike, yow yaa moom Mike, nuyu naa la Mike ak lan.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Sa tur bi ak ban ministre nga ne?
Man maay Lamin Queen Jammeh, Minister of Information. Waaw.
Lamin Queen Jammeh, nga nekk ministre boo xam ne yaa amee wàllum mic, yaa amee wàllum wax. Wax nag bal la, ñu ne su génnee dafa tàkka. And then ministre boo xam ne fu mu nekk nii Gambie ñu bari dinañ ne a new change moo am, maanaam government boo xam ne ñiti fu mu nekk nii ku nekk ragalut a wax ak nu ni mel. Ndax yow soo fa delloo, li nga xam ne mooy démocratie dina fa ne?
Alhamdulillah, inshallah, démocratie moom, Président Barrow ji na ko fii te sax na. Fi mu nekk nii, si mbugeli Gambian people, doomi Gambia yi, looloo tax ñu sànnil ko karta pour démocratie mun a nekk fii. Te inshallah ku nekk si nguur gi, loolu il faut nga fonk ko, nga toppatoo ko. Ñin mi nekk wàlli information, dinañ ko bàyyi xel bu baax, baax, baax. Ñu xam ne Yàlla bi mu bindee doom Adama, def ko yónni kibaar. Soo de nga gis ne kon kibaar moom farata la si dundu doom Adama. Waaw.
Waaye am na ñoo xam ne
des na nag ban façon kibaar la. Kibaar mun na nekk lu baax, mun na nekk kibaar yi seetaane tamit. Comme sun maam Adama ak Awa biñ nekkoon ajana, seetaane joxoon na leen kibaar, looloo tax doom Adama nekk ci kaw suuf bi fii. Soo da nga gis ne loolu façon kibaar boobu baaxul.
Ku yore kibaar, koo xam ne yóbbu kibaar mooy sa liggéey, da nga war a bàyyi sa xel ne mun nga advance society a lot. Sa liggéey mun na tax society mun a advance, wante society tamit, sa liggéey tamit mun na lor doom aadama. So si digg ñaar yi la. Ñun nag fu ñu nekk mooy ne pare nañ, def nañ ko luwa si nguur gi. Doom aadama, doomi réew mi am nañ droit pour ñu am kibaar. So lii moo tax nguur gi def ko luwa, waaw.
Waaw, waaye ñu bari ñu ngi wax ne président Barrow fu mu nekk daal dafa mel ni dafa xaw a change doxinam. Gis neen lu mel ni ni moo adressé ñu mel ni ñoom Madi Jobarteh. Gis neen tamit journaliste yu bari fu mu nekk nii ñu ngi xaw a ragal, ñu ne président bi daal dafa change. Yow gis nga loolu na gisuloo loolu?
Déedéet, président Barrow change dara, change dara. Ni mu ko gisee rek mooy affaire yi mbokk la, affaire yi benn famille la. Dafa mel ni njiiti famille su toogee ak famille am, ku nekk mun nga ko oo turam, nga woon ko ne ndax kontaan nga ci mbiram, ndax kontaanuloo. Su fekkee ne kontaan nga, li tax nga kontaan, nga woon ko ko. Su fekkee ne kontaanuloo, nga woon ko li tax kontaanuloo. Wante Yàlla ni mu ko bindee président Barrow, ñun yëpp xam nañ ne kenn nekkul démocrate fii ëppa ko. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu bari respect neen la. Koo wax rek dina la ne Honorable Jobe ku am yar la, koo xam ne la dëgg rek lay wax. Ndax dëgg buñ la xamee doo si change lu dul bugg a ut li nga xam ne mooy position?
Non, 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 loolu ci deret bi la nekk, you know. So dañoo góorgóorlu rek di fexe ñuy jubal rek, ci loolu la ñoo nekk toujours. Waaw, am na yaakaar ne du wécceeku, waaye xëy na affaire bi, xëy na tàngoor bi dina xala wàññeeku tuuti, because with age you have wisdom, and yaakaar naa ne nit ñi dinañ gis a different person of me ak ñi ma liggéeyal, ñu booloo rek, xam ne affaire bi ñun ñëpp a ko bokka. Su ñun ñëpp téye ci affaire bi, dina gën a dem kanam.
Sa ministry, yàgg nga koo gis, yàgg nga koo dégg, ñitti di wax lii baax na, lele baaxut. Yow si sa gis-gis, si lan nga bugg a gën a focus?
Waaw, pour ci lépp daal, waaye more so pour make sure ne electricity bi is available, ba pare is consistent, ba pare is reliable, ba pare boo rax ci dolli ndox mun a am tamit ci areas yu bari. Réelewuloo mbir ne NAWEC du electricity rek, ci ndox la nekk ak electricity, and ñun ñooy supervising ministry bi pour NAWEC. Also pour seet naka la ñoo fexe toujours make sure ne ay gasoil, petroleum products yi, gasoil, essence ak yeneen yu mel noonu am na ci réew mi. Ba pare ñu soos ko ci anam boo xam ne, you know, dina mun a tax affaire gi gën a mun affordable to the people. Waaw, jërëjëf.
Sa final message to Gambians yi nga xam ne ñooy seetaan, more especially ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi. Ñu bari si ñoom bëgg nañoo invest Gambia, but, you know, yëfi light, yëfi courant, yëfi ndox tax na ñu bari ñu discourage si suñu dëkk bi. Looy wax Gambians yi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi?
Waaw, affaire bi góorgóorlu la rek. Fi mu nekkoon before ak fi mu nekk tey ute na. You know, réew mi nag, nañ ñaan Yàlla, Yàlla may ñu koom-koom, koom-koom boo xam ne dinañ mun a continuer di def investment bi ci electricity sector bi. Su investment yooyu yëpp amee, am naa yaakaar ne at liggéeykat yi si seen boppa ñu gën a takku. Waaw, gën a takku, gën a góorgóorlu. Suñ defee loolu, am na yaakaar ne affaire bi dina gën a stable. And once things are stable, ñoom dinañ am confidence pour continuer pour ñëw ci invest ci dëkk bi. So affaire bi moom góorgóorlu la rek. Waaw, you know, góorgóorlu la rek. Waaw.
Abdou Jobe mi ne mu ngeen xamoon moo nekkaat fii. Comme wax naa leen ko, Gambia nii la moo demee saa su ne. Su ko defee rek ñu def li nga xam ne moo nekk dem xooli ji waat kan leen mën a waxal. Gambia all the time ñu indil leen different interviews with different people. Let's go. Waaw, ba léegi rek, comme ni leen ko waxee, jigéen fu mu ne rek jox leen ko cëram. Dañ daan wax ne ministre yu bëree bari ay góor leen, waaye fu mu nekk nii foog naa ne gis neen change lu bari, ba tey it gis neen change tuuti. Su ko defee rek man nuyu la, bàyyi la nga nuyu askan bi, wax ñu yow yaay kan ak ban place nga nekk.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu everybody. Man maay Fatou Kinte, ministre bi amee xale yi, jigéen ñi, mag yi, ñi laago ak ñi seen loxo jotu seen gannaaw.
Macha Allah, bi moo nekk sa second time in office. Lan nga def ba war a neex foofu noonu ba léegi?
Li ma def naa ne du man kenn, dama liggéey ak suma team bi, because kenn mënut a doxal ministry. Man dama nekk njiit bi rek di leen wax niñ ko doxalee. Staff yi ñoo ko liggéey, ñoo liggéey liggéey bi yëpp ba tey ñu toll fi ñu toll nii. Mais président Adama Barrow kontaan si ñun, mu ne ma continuer si ministry bi. Kon donc man ni si man ñi waxee congratulations, maa ngi congratulate suma staff bi ak suma team bi, ñoo liggéey liggéey bi yëpp. Man dama nekk si kaw rek di leen direct.
Macha Allah. Nga nekk jigéen di doxal li nga xam ne mooy ministry, nekk ministre. Nekk ministre bu jigéen yomb na na yomb?
Yomb na, yombut. Yomb na soo xamee sa liggéey, yombut soo xamulee sa liggéey. Man nag, macha Allah, suma liggéey xam naa ko.
Jërëjëf.
Suma liggéey mun naa ko.
Jërëjëf. Caméra Gars yi dañ bëgg a jël nataal ak First Lady bi.
We are going now.
Waaw, su ko defee rek ñu bàyyi leen ñoom it ñu jël li nga xam ne moo nekk picture. Gis ngeen ko, First Lady dafa mel ni dafa liggéeyal Gambia. First Lady, na nga def?
Maa fi, Fatou, na nga def?
Waaw, ñu ngi la gis si biir li nga xam ne mooy State House bi. Looy def fii, looy doxantu?
Dama dem suma office, dama am meeting bu ma dem attend right now, moo tax ma génn si.
So nii nga dee solo ku dem office?
Ah, as far as Gambian la rek, dama war a def Gambianize.
You look beautiful.
Masha Allah.
Suñ bëggee xam rek, lan mooy sa daily routine officially?
Dafa depend si suma meeting su ma am ak su nekkee ne awma meeting, ma nekk kër man a xale ñuy fo, ñuy toogantu, di def lu nekk, waaw.
And First Lady, by the way, I just want to tell you a big thank you very much on behalf of Gambian Talents TV. Sun ndaw yi gis neen jàppale bi nga xam ne moom nga jàpp si sun activity.
Sant Yàlla, alhamdulillah. Soo leen ma invite toon, xëj na loolu du doon am. Foog naa tànk bi yëpp dafa delluwaat si yéen, because seen invitation laa xono. Ma gis li ngeen a def, ma kontaan ci, ma xono ko. Bu ma si kontaane, ma gis ne dafa difficult torop, ma toog di seetaan ñeena ñu ngi dimbale di ñu support, ñun ñu yëguñ ko, ñu war leen a support in another way round. Moo taxoon ma def li ma def.
Nekk First Lady yomb na? Because dañuy gis a lot of ay wax yoo xam ne dafa dem si yow, waaye dinañ gis ne doo génn, doo wax, doo def dara. Naka la mel ku nekk First Lady?
Foog naa ne ku jiitu xaj boobu la, ku boot bukki rek xaj boobu la. Man, at the end of the day, dama believe ne sooy tontu daf laa tardel, because tontu dafa métti. Sooy déglu tamit daf laa delloo gannaaw. Moo tax duma dee déglu lu ma nit wax about suma boppa. Xam naa ne 5 years, 6, 7 years ago, xamuloo ma, nekkul xamuloo man may kan. Loo ma wax kon dam waxuloo ma office bi ak toogu bi nga nekk di wax, not man individually. Man loolu laa gëm.
So lan nga nekk di def bi nga tax a lot of people ñu jox la respect, a lot of people di nga dégg nit wax si yow, waaye keneen dina génn ne First Lady bi melut noonu?
Xëj na tamit ñi dee def loolu, ñu ma dee defense si biti, xëj na because of dañ ma xam démba balaa tey. Man loolu laa foog.
First Lady bi démba tey doog?
Simple Gambian woman rek, waaw.
Kañ naa la am exclusive? Man bëgg naa la am exclusive te maa ngi ko ñaan fii si live and direct.
Xam nga yama lii ni beta and yow foog naa ne yow sa jinne bi beta la tudda, waaye léegi man dinaa la woon ne man su nekkee ne da nga bëgg a exclusive ak man or anything, da nga waxa office bi, because procedure lañ dee.
Def naa loolu yëpp.
Ok, léegi office bi ñoom ñoo Waa, xaaral gaay.
Maa ngi xaar gaay. Looy wax Gambien si nga xam ne ñu ngi seetaan, moo especially ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora bi, and a lot of people hit na ñoom ñu ngi get discouraged about Gambia, loo leen a wax?
Dafa xam nga rek, mu ngi mel ni ki liir du juddu rek mu dox. Everything stages la, and ñoom ñi nga xam ne dañ am seen expertise and everything, foog naa ne dañ war a ñëw ñu supportante, because dëkk bi ñun ñëpp a ko bokka, because at the end of the day da nga ne Gambia. Man tey li ma dee wax rek, benn nit du mun a liggéey, 100 nit di yaaxa. Ñun ñëpp a war a bokka rek, ñu booloo liggéey liggéey bi. Liggéey bi daal moom ñun ñëpp la, pour ñëpp la.
Waaye ñu gis président Barrow mu ngi change a lot. Yaa ngi gis président Barrow nu mu daan waxee démb ak nu moo waxee tey dafa ute. Yaa ngi gis président Barrow nu moo soloo sax yëpp dafa ute. Lan moo waral loolu? No loo def si moom?
Foog naa loolu président Barrow moo ko war a tontu.
Mun nga maa dooleel jumbo rek.
Non, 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 because loolu life am la, du suma life.
Amuloo dara loo si def?
Non, non, non.
Ah, man bëgg naa xam ne.
Non, non, non.
Suma magee dama bëgg a mel ni
Non, non, non. Man tamit suma magee bëgg naa mel ni yow.
Kon nag jërëjëf First Lady, yéen a ko gis. Saa su ne ma ko beeta di ko waxal, mu ma uyu, wax naa leen ko noonu la tudda.
Ñun suñ liggéey moom dañoo def ba mu jeex, xoolu ndax borom xool na, ndax borom xoolut, ndax borom mer na, ndax borom merut. Kon Gambian Talents TV.
Ministry bi.
Gis nga, agriculture ministry bi, lu mu laajte tey mooy leadership, and man loolu laa am. Ministry bi laajte wut somebody from the Ministry of Agriculture. Lu mu laajte mooy somebody who can go in, push the agenda of the president, push the agenda of the Gambia, mu make sure ne this country feeds itself, make sure ne agriculture is transformed into an industrialized agriculture, that agriculture is transformed to entrepreneurial agriculture, that agriculture is transformed, that the farmer is the one in the center. Farmer bi moo gën a important. That is the kind of agriculture, and that is the agriculture we will deliver. Agriculture boo xam ne we will be able to feed our people. And that we have that capacity, and that we have that ambition, and that we have those policies in place. Li agriculture amutoon mooy who is going to push these policies, who is going to push this agenda, who is going to break down all the bottlenecks yi nekk agriculture. Every project you hear in this country, you will hear agriculture. But at the end of the day, not a lot you are seeing that is trickling down to the farmer. So the team here, led by the Minister of Agriculture, mooy man, is to break down all those bottlenecks to make sure investors in agriculture are welcome. Agriculture reform must be done, and the center is ñu am an industrialized agriculture.
Agriculture boobu nga wax tey, bu ñuy ñëw ci appointment bi, ñu bëri politically, surtout mala GDC fi nga jógee, ñoo gën a indi criticism ne you are not fit for the post. Benn, amuloo experience ci mbay. Ñaar, yow ci noos nga am experience. Tey boo doon leeral lool ci Gambien, ñu bëri ñu ngi am doubt about yow sa appointment bi, liñ déggee ci GDC fi nga jóge woon, ñu criticize sa appointment bi.
Jërëjëf. Anyway, duma waa GDC, damay waa Omar Cissé, because GDC, as GDC, 90% of ñi nekk GDC, ñoom call nañ ma, congratulate nañ ma. Waaye li ma wax mooy, hardly in the Gambia nga gis ko xam ne am na experience of minister, because the field bi ngay dem most often is not the field of your background. My background is I have a degree in medicine, so my background is health. But yes, agriculture, ni ma la ko waxee, laajtewut nit koo xam ne agriculture nga nekkoon. Lu mu laajte mooy nga am koo xam ne dina mun a jiite. Agriculture need leadership, and that is what I have. I am going to the ministry to be a very good leader, to be a team player, to consolidate the gains that are in agriculture. What is working, we improve on that. Li nga xam ne is not working, we either solve it or we get it dissolved.
Leadership bi nga wax noonu, ñoom MC Cham sax wax na ko, mu ne benn, yow arrogant, ñaar, politically dañ dee far te baykat yi waruloo seet GDC, UDP ak APRC ak leneen. Loolu tam boo ci doon leeral, ku jiite baykat yi, te baykat yi ñoo gën a ndóol ci réew mi.
Man suma boppa, man béykat laa. Man maa ngi amee garden. Secondly, man si kaw gi laa juddoo, man si mbéy laa juddoo. So understand naa lan mooy mbéy. I'm from a family of farmers and from a family of herders. So ñi wax ne man awma experience si farming, maybe they don't know my personal life. Personally, I'm a farmer. I'm from a farming family. So comme ni ma la ko waxee rek, what is important today for the Ministry of Agriculture is not an agricultural technocrat. What is important is leadership. And that leadership, I've demonstrated that in my business personally. I'm a successful businessman. I've demonstrated that in my party politics. Man maa jiite woon GDC. Ñuy criticize tey yëpp, man maa nekkoon seen njiit foofu GDC. Ba ma nekkee NPP, I'm the second or third most senior person in NPP. So soo waxee issue of leadership, I think I've proven leadership skills.
What are we expecting from you as soon as possible? As we heard from the vice president, liggéey lañ soxla léegi léegi, te agriculture, nawet bi li ci des bëreetul, ñu ngi mai, daanaka June mun nañoo expect ne dina taw. Lan la ñuy xaar ci Monsieur Sabally ak Ministry of Agriculture luy tax baykat yi seen xel dal very soon?
Liggéey bi door na. I reported to office last Friday, even before the swearing. Démb maa ngi office ba 4 o'clock. Already I have had meeting with ñi nga xam ne ñoom ñooy all the project coordinators under the Ministry of Agriculture, eight project coordinators. And the two most important things right now pour béykat yi mooy one, fertilizer bi. Fan la toolu, ñaata fi nekka, naka lañ koy distribuer. They've given me answers, and the latest date they said was June 15. Already there is 14,000 metric tons in town, and the method of distribution has already been explained to me. So we are going to set the ground. And I've even told them June 15 is not acceptable to me. They have to work to make sure that it is a little earlier, because there is no guarantee that rains are not going to start before June 15. So that was the date they had in mind balaa man ma ñëw nekk minister. Waaye démb si suñ meeting bi wax naa leen ne date boobu for me is not acceptable.
Seeds already, they've purchased 200 metric tons of seed, 180 locally in the Gambia, and 30 have been purchased from a supplier in Senegal, and mainly about rice seeds, high yield rice seeds. And these seeds are going to be distributed Sapo as our priority. And Thursday, I was going to head out to Sapo, but because there's a cabinet meeting on Thursday, maa ngi dem Sapo next week, Tuesday. So liggéey bi door na. Right. Jërëjëf, thank you very much.
Mr Sabally, ma bëggoon a xam rek ndax ki nga xam ne mooy GDC seen party leader bi muy Mama Kandeh jokkoo na ak yow ku congratulate la si sa position.
Jërëjëf. GDC ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi si seen executive bi, wax naa mun naa wax ne 80% ñi nekkoon ñi nekk GDC executive congratulate nañ ma, waaye seen party leader bi boobu moom, kooku moom déggaaguma ko. Waaye tamit loolu beetul ma, because anybody ko xam ne congratulate lo His Excellency President Adama Barrow, I don't think di nga ma congratulate, because for me, if you cannot congratulate the president who won the election by 53%, pour ñàkk a congratulate kum appoint, loolu is not news. Waaw.
Loolu is not news. Xanaa da ngeen am ay jàppo jàppo yoo leen am?
Déedéet, aw ma jàppo jàppo ak kenn. Dañ nekkoon di liggéey in the same party for a while. Ma gis ne luñ daan ut si nguur mooy President Barrow, gis nañ ko si President Barrow. Government that is focused, government boo xam ne mu ngi liggéey, government moo xam ne mu ngi jox doomi réew mi jaama, government boo xam ne he believes in rule of law. We saw that in President Barrow, and I've decided with informing them ne President Barrow is what we are looking for to lead a government. So please, it is high time we go and support President Barrow because he has the interest of the Gambian people. Te loolu laa def. So ku ñu d'accord ak loolu, ñu ngi wax man ñu bëri, in fact 80% of GDC dañ bàyyi GDC ñëw join President Barrow. The few that are still left, I mean, they have their own belief, they have their own agenda, and they continue with their belief. My belief is President Barrow agenda, and I continue to support that.
Xanaa loolu yëpp yow gisuloo ko woon bu yàgga si President Barrow, comme que nga ne Barrow mu ngi am li nga xam ne moo nekk qualities of a good leader? Xanaa loolu gisuloo ko woon démb?
Loolu munuñ ko woon a gis because Barrow mu ngi woon UDP. Me personally, I have never been a supporter of UDP and I never will support UDP. So President Barrow mi ngi woon UDP, even suñ ko gisoon si moom, duñ doon mun a génn GDC pour ñëw support President Barrow. So President Barrow bu mu formé NPP, génn UDP, si lañ xam ne ok, now he is ready to lead as an individual, as an independent person, not under the claws or control of UDP as a party. Then it was time for us to be able to join him and support him, and that's what we did.
So xanaa kon waa UDP ñoo nekkutoon good leadership, moo tax gisuñ toon good leadership si President Barrow?
Wow. Anyway, the leadership style I saw in a UDP-led government, because it was a UDP-led government at that time, I did not see anything positive in a UDP-led government. But President Barrow, as an independent president, not associated with UDP, with his own party as NPP, it was time pour ñun ñu ñëw ñu support ko.
Jamono ji sooy wax ak waa dëkk bi, moo especially ki nga xam ne ba léegi supported President Barrow, lan ngay wax kooku noonu?
Ñi nga xam ne ba léegi supportuñ President Barrow, li mel naay wax rek mooy na gaay toog xalaat bu baax lan lañ bugga si nguur, lan lañ bugga si president, because sooy toppa party or party leader, foog nga am criteria as a person. Dama bugga president ko boo xam ne dafay liggéey, dama bugga president boo xam ne dafa respect doomi réew mi, dama bugga president boo xam ne he respect people's rights and all these things. Li tax ngay toppa nit pour mu nekk president, man gis naa ko si President Barrow, te ñoom sax gis nañ ko si President Barrow. Su ñoo weedi ñu weedi, waaye gis nañ ko si President Barrow. So li ma leen ay wax rek mooy ñu bàyyi si liñ nekk, ñu ñëw support President Barrow, ñu support the agenda of President Barrow and the Gambia.
Yaa ngi wax lu mel ni rights, yaa ngi wax ne President Barrow dafa respect rights si ñiti, waaye ñu bari ñu ngi ko against parce que bu yàggut ñu ngi gis si bési li nga xam ne moo nekk bési julli bi, mu ngi address kilifa yi, waaye mu ngi wax lu bari si ki nga xam ne mooy Madi Jobarteh, and a lot of people ñu ngi wax ne dafa bëgg a siis kooku right am parce que kooku dëgg rek lay wax.
Déedéet, yow doo mun a wax ne Madi dëgg rek lay wax.
Man waxuma ne dëgg la Madi di wax, dama ne askan baa ko wax.
Exactly. Anyway, Madi dafay wax lu mu bugg a wax, and most of the time, like the president said, du dee wax loo xam ne dafay indi jàmm si réew mi. So as a president, as a government, our interest is loo xam ne dafay ta ñu am jàmm si réew mi. Peace is the most important thing in this country. So anything loo xam ne dafay threaten peace bi, I think the government will start saying anything. The president threatened anybody's rights, violated anybody's right. Dafa wax ne rek koo xam ne yaa ngi toog te li nga éeneel dëkk bi du jaama, wala yaa ngi waa oo def loo xam ne du indi jaama si réew mi, you will go and face the law. So te nobody's above the law.
So if everybody in this country is, none of us is above the law. So Madi is not an exception.
Xanaa président bëggul ku koy wax dëgg ndax lan?
Of course, président bugga na ku koy wax dëgga. Ñun ñëpp ñi nekk booram dañ fa nekk pour ñu koy wax dëgga, te dañ ko dee wax dëgga. So ñaata nit ñoo génn Gambia fii ñuy wax? Ñaata radio ñoo fi nekk? We have more than 40 radio stations, I guess. We have TV stations. So people are telling their truth. Ñi nga xam ne nekkuñ di wax loo xam ne dafay indi jàmm si réew mi, ñooñ la, kooku la mention. Waaye there are thousands and thousands of people that are talking in this country and nobody mentioned their name and nobody said anything about them. So of course, président bugga na ki koy wax dëgga, te bi ko moom niti dëgga la anyway.
Dinaa la bàyyi nga tàggatoo parce que fu mu nekk nii tey mooy seen bés boo xam ne moom ngeen waat te yéen a ngi amee long way, ba dinaa bëgg a am ak yow exclusive interview su dee ñeme nga.
So jërëjëf. Interview loolu du problème. Dina ñeme loolu. I always check with the Ministry of Information regarding government information. Boobu mooy line of communication as far as government policies are concerned. Waaye soo amee any question regarding specifically Ministry of Agriculture, I will be more than ready to be available. Li ma wax finally mooy gërëm President Barrow for the appointment, congratulate my colleague ministers. Ñu xam ne this is a privilege to serve, and it is a position that 2 million Gambians could have been there. You are chosen to be there. You are there not because you are the best. You are there because you have been chosen by the president. So nga deliver according to expectation. And the first speech the president delivered today is the speech of anti-corruption. So I think that is a mindset that every senior government officer or every cabinet minister will have in mind, that we deliver for the Gambian people, and our agenda led by President Barrow must be delivered. Thank you very much.
Lum fi def dinañ ko si am ñu waxtaan ak ki nga xam ne mooy Honorable Doctor Sabally. Bu ko defee rek ñu wax ñu lum fi def, du ministre yam parce que bu ees la, dinañ ko bàyyi mu liggéey. Kon nag Gambian Talents TV, Fatou Samba, live at the State House, indi leen li nga xam ne mooy waat bi. Jërë ngeen jëf, docteur.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are from Kartong to Koina with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer.